Am ngeen jàmm? Naka talax la réew meeg dajji dajjeeg lay bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji, mbaa kenn yabu leen? Naka seen dugub daa mbaa mi ngi dal lax ne dak coono? Ay waay ndeysaan, ah ndeysaan, barki yowmal xiyam. Yal nañu Yàlla musal ci nit ko amul fu mu jafandu. Barki yowmal xuloo jël basar. Waa APR yi, barki rasulaay, kulu naay comme ñu réer ci géej rek, amuñu fu mu jafandu, dañuy tarax laxe di dajji dajje ka lay lay rek, la ko curux curuxi aka sosalaate nen dek coono, mbaa kenn yabu leen? Ok, voilà, Baye Azoura Fall ci ngaam dañ ko war a tëj. Non, dañ ko war a tëj. Non, Azoura dañ ko war a tëj, dañ ko war a tëj. Nen dek coono. Non, dañ ko war a tëj de, dañ ko war a tëj. Voilà, Baye Azoura dañ ko war a tëj. La plupart des jeunes patriotes et des jeunes apéristes, leur décision est de fermer Baye Azoura Fall. Donc Azoura ci ŋaam, Azoura ci ŋaam, calcul la tey, calcul la laaj fois Abdou Nguer ci ŋaam égal ex aequo, égal ex aequo, égal ex aequo kay. Abdou Nguer ci ŋaam plus Azoura Fall ci ŋaam égal ex aequo. Mais oh, mais jéema ci jaaxal nag, mais luppe. Ok, voilà, tey scientifiquement Azoura Fall ci ŋaam plus Abdou Nguer ci ŋaam égal ex aequo. Mais jéema jaaxal, mais ma ne ko mété mois de mai. Am ngeen jàmm? Ok, attachez vos ceintures immédiatement. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji, plus précisément ginnaaw yow mal xiyam. Ku corriger nag yaa xam ci fair play, ku corriger sa bopp. Am ngeen jàmm? Man ku corriger yaa xam. Baye Azoura ci ŋaam plus fekki Baye Abdou Nguer égal ex aequo, mais luppe. Ok, yomal xiyam, mais luppe de, mais luppe, ay waay luppe, ay luppisto. Am ngeen jàmm? Non, barke yomal non, kulu naay nag amuñu fun jàpp de. Barke yomal non, waa APR comme mool bu réer géej, comme mool yu réer géej rek. Jant foo leen fekk ab jant la ñëwër ak lu jàpp. Yal nañu Yàlla musal ci koy talax laxe di dajji dajje ka lay lay te xamoo foo jëm. Yow xanaa APR bi ñuy fondé parti bi dañ ko fondé ci sos. Ok, maintenant diagnostiquons la situation ci fair play nag, et fair play laa woote, fair play. Diagnostiquons la situation ci fair play. Baye Moussa Diop, Baye Moussa Diop kër yow mal xiyam. Baye Moussa sa tuñu xomaat na nag. Baye Moussa naa rek coono ma ko suñ sa tuñu xomaat na, barke yow mal xiyam, sa tuñu xomaat na. Baye Moussa maa kenn yebu la. Ah, kon yow nii ngay plaider. Yow El Hadj Diouf la man, yow moom Baye El Hadj Diouf la man. Yow moom yaakaaroon naa ne El Hadj Diouf moo gën a niil ci avocat yi Sénégal yi, mais ndekete yow yaa gën a niil ñëpp. Ah, naa def coono. Maintenant xam naa vous n'avez rien compris. Attachez vos ceintures encore une fois. Ku corriger nag ma dëbb lay kur ci fair play. Waa APR rek, waa Pastef laay ma rek. Noonu ngeen da ngeen a bari ay détails te soof. Non, yéen soof ngeen de. Non, waa APR, waa Pastef, temps yi soof ngeen de. Neen de coono, waa Pastef sax laay wax, temps yi soof ngeen de. Non, yéen parleur da ngeen a bari ay détails, da ngeen a bari ay détails ci fair play. Ok, damay talax-laxi dajji dajji lay lay ci fair play. Ay waay, war mbéej waraa mbéej jëm Seneweb ci fair play. Repos waa Seneweb. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Balaaji, plus précisément ginnaaw yow mal xiyam. Repos bàyyi Seneweb. Waaye Seneweb ak Seneweb ak Senelec de moom benn la rek. Wàññi leen facture yi, ma ne ko ci Senelec ak Seneweb benn la rek. Waa yéen kay bu ngeen demee ba amatu leen lu ngeen wax te ngeen ko soppi Senelec. Mohamed naa rek coono yow.
Mohamed Seneweb na mbaa kenn yabu la. Yow boo demee ba amatoo loo wax, parce que nag agent Seneweb, agent Senelec benn la rek. Non, benn la rek. Xoola, boo demee ba amatoo loo wax, ne dagaj biir Senelec di xëy joxe facture ci fair play. Parce que nag ndaanaan daanu na de, waaye nag ndaanaan saa yu daanoo foog coow lu bari ndax nettali ba. Barke yow noo luppe nga nag. Aka maa ko ran am na talent. Xanaa talent day réer ak a feeñ yow. Ñen rek coono ma ne xanaa talent day réer ak a feeñ. Ah Baye Mouhamed Diallo de daa mel ni ceeb bu ruubaate rek. Moom day jékki-jékki am talent, jékki-jékki off. Lan moo tax loolu? Xanaa day peer. Baye Mohamed Diallo, maintenant tu es tombé dans les manipulations. Na rek coono saa waay bopp nag mbaa kenn yebu la Diallo. No cappa hono pawla hono ŋajere mbadde tampere man mbadde température yow Mohamed na rek coono. Ah man yaakaaroon naan doo barke yow mal xam ku ma tegan kaamil ma waat ko ni Mohamed du nettali, waaye fi mu ne nii moo ma jigéen ma dëbbal noq lay kuur lay def. Non Mohamed da ngay nettali nag ndekete nag yow na rek coono. I ah lii de waay Mohamed nag yow sama waay ba yow bul dugg ci yii na rek coono. Kon na ngay nettali. Xanaa waaye moom du laaj moom yow soxloo frais de parler de xanaa. Ah yow non, yow jotoo frais de parler, yow soxloo frais de parler na rek coono. Ay ca poursuivre enquête ci fair play, coow bari wax bari, jàppal Baye Azoura Fall, on doit le déférer. Baye Azoura Fall doit faire 10 ans de prison. L'autre partie dirait que Azoura Fall est très impoli ci fair play. Ma yaakaar dadul fay impôt, ndekete impoli mooy réew. Daa réew, ah réew na de moom, réew moom def na ko moom, réew na de. Ñaata at ngeen bëgg ñu tëj ko ko? Ah Sénégal di lëfa ngi ci, ma ne ko ci lëfa ngi ci mim réew de am ngeen jàmm. Ok, léegi Mouhamed Diallo waxal président nag soof nga torop. I Mouhamed Diallo di da wax président, da nga naan président, ah soof nga waay. Léegi ba Mohamed Diallo nag réew nga barke yow noonu ngaa réew nag, wóor yàlla da ngaa réew nag naa rek coono sama waaye bopp nga nag, waaye da ngaa réew nag, wóor yàlla noonu da ngaa réew tey moom da ngaa réew moom. Xanaa yow da ngay xanaa dollar nga da ngay yéeg ko wàcc, yow da ngay jékki-jékki yaru jékki-jékki réew. Lan moo tax loolu yow? Mohamed Diallo yow laa wax, yow lan moo tax yow Mohamed Diallo Seneweb, yow lan moo tax parfois da ngay jékki-jékki yaru toog ba ci yàgg réew ba dof, jékki-jékki yaru toogaat ba ci yàgg réew ba dof, comme courant rek kii comme baisse de tension day yéeg ko wàcc rek. Lan mooy sa problème yow? Yow daal yaa am xëy xëy am envie offense, waaye lépp ak Baye Azoura moom ma ko jigéen naa ko noqay kuur. Azoura Fall soof nga parce que nag Mohamed Diallo lii mu ñu wax lu ñu ko wax de. Na rek coono nga wax ne dëbb lay kuur ak naan ndox laa yemale. Azoura Fall tu as touché, ah noonu ndox lay kuur laay def de ci fair play ba pare raar Ndakaaru nag ndax day dóore. Nee na coono opposition loupé encore une fois loupé, parce que man daal vraiment je suis désolé, j'ai pas les mots. Awma lu ma wax de, damay waxtu nii rek, awma lu ma wax de. Barke yow man xam ku bëgg loo déglu bay ba nga seeti feneen, man awma lu ma wax, damay waxtu. Parce que nag Mohamed Diallo mii il m'a quitté en haut, barke yow man xam dag maa jëlee kaw. Parce que nag yaakaaroon naa ne vraiment tu es un homme honnête, logique, perpendiculaire, véritable, mais ndekete yoo l'apparence parfois xaw ma lan trompeuse, ku corriger sa bopp. Am ngeen jàmm. Mohamed Diallo yow loo wax ci balance gi yow, maanaam balance wu lan sax? Xanaa da nga daan jaay pombiteer yow bëgg nga waxi balance de, xanaa da nga daan peese pombiteer yi jaay. Mohamed Diallo am nga jàmm rek coono. Temps yi da ngaa ñuul nag, temps yi ñoo ginoon ngaa xees nag, bi ñu taje grand théâtre xeesoon nga pecc. Waaye Mohamed Diallo yow lan la yow temps yi da ngaa lakk? Am na nga naan jot frais de départ la jotatoo ko massa oh massa. Léegi ñëw ci balance gi, yow la wax ci balance gi yow.
Balance justice la. Moo tax ma siy wax. Parce que balance justice bu demee ba dafay jeng, loolu noonu c'est quand même extrêmement dangereux pour un pays. Parce que fii man gisuma doomu aadama, mais balance justice bi laay gis.
Torop sax.
Mais man mënuma comprendre nit saaga, après nga koy gis ci côté premier ministre, ku mu neex nga am xarit bu la neex, loolu kenn du ko bañal kenn. Loolu moom ku mu neex nga ànd ak ku la sa xarit bu la neex. Mais quand tu es premier ministre de la République du Sénégal, nga dem Assemblée nationale di yàgg yuuxu kuy saaga bokkoo si man, dem Assemblée nationale tout récemment, tolérance zéro Diffusion de fausses nouvelles, wax ne que dañuy ñëw di saaga ay nit. Mais boo bañee loolu, ne doo protéger kenn, mais c'est l'occasion de le montrer. Bu loolu amul, kon mooy léegi balance justice def na nii. Te loolu bokk na si lii teel a daaneel nguuru président Macky Sall. Donc balance justice boobu noonu, ñun ñëpp dañoo am responsabilité à ce que mu nekk lu équilibré. Bu demee équilibré na, après ku am jafe-jafe ak yoon, mën leen laa ñaanal Yàlla nga gaaw génn fa, nga wut say avocat yu baax, dem lay la ñu bàyyi la ak yoon. Mais là
Que mu bañ a am deux poids deux mesures.
Deux poids deux mesures. Moustapha Diakhaté lan la wax? Baatu alku la wax. Moom tëj nañ ko fi kaso. Assane Diouf bi mu waxee, ñu fi leen toog ngaañ ne ko jàpp na ne wax yi ëpp na. Ak keneen ak keneen. Abdou Nguer fu mu toll nii mi ngi si kaso bi. Mais ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Bu nekkee ne dañoo jàpp ne dañoo fàbbi yoon, ñu yóbbu leen si kaso bi parce que seeni kàddu wala nangam. Mais bu ko keneen defee, fu mu mënti bokk tamit, yoon dafa war a dal si kawam. Bu nekkul loolu, kon justice ñii ak justice ñee. Te loolu defe naa ne sénégalais fa bokkoon si tax ñu doon xeex ko mu dañ. Et que bu nekkee ne loolu amul, kon mooy wane ne que man du ma ko yemale fii, mooy wane ne que reddition des comptes bi, bu nekkee ne loolu amul, man damay jàpp ne reddition des comptes ak mbirum Farba Ngom ak leneen ak leneen yëpp, parce que c'est pas la première fois. Amoon na balaa président Macky Diomaye di prêter serment. Foofu après théorie, bon, président élu, président prêter gu serment, mais bu lii nii amee, après man je remets tout en cause. Waaw, lépp laay remettre en cause.
À ce point.
Waaw. Ah, mais si yu ndaw yi ngay natte yu mag yi, ku la ne du ma protéger kenn. Mais nga gis benn boo xam ne mooy loolu. Bon, on attend de voir, on attend de voir. Mais man daal jàpp naa ne lii, man daal équilibre bi mu bëgg si wàllum balance justice moom, fii laa koy seetee.
Ok. Ah, fi mu ne nii weer yi moom, barke yow mal xiyam, bu la relevé compteur rawee, barke yow mal xiyam, dama lay jël Seneweb. Weer yi moom, barke yow mal xiyam ne duggal ci dëkk bi relevé compteur yi ci fair play. Fi ne nii moom doo agent Seneweb moom, agent Senelec nga. Noo barke yow mal xiyam, noo jamono ji ñu toll nii, barke yow ba xoola boo fi taxawatee ne agent Seneweb laa ma dëbb lay cour de. Non, tu as perdu le contrôle des journalistes. Non, tey moom daanu nga moom. Ay waay, non, tey moom nërmeelu nga. Wuy ma, weer yi moom boo bëggee dégg-dëgg, duggal ci kër yi benn par benn ci fi na nga commencé Padois nag. Na nga commencé Padois, waaw, topp tali bi mbéej war mbéej, kër bu ko bàyyi nag. Kër bu ko bàyyi. Li ma gën a métti ci yow nag mooy fi mu ne nii yow war ngaa entraîner ci dox. Waaw, ndax ren moom, non, moment bi ñu toll moom, boo xamal la benn affaire, non, compteur yi moom boo bëggee dégg-dëgg relevé ji ko ci fair play, facture yi yaa ko yóbbu, di nga dox ba, di nga dox ba. Yow man xëy yow comprendre yow nekk ko da ngay nettali. Non, lii moom li nga lii moom c'est diamétralement opposé moom. Lii moom do yow, non, kii du agent Seneweb, agent Senelec la ci fair play. Baye Mohamed Diallo nga mel ni kun 36, kii nga mel ni kun multiplier par 12 rek. Naa la coono yow. Ah, kon da ngay nettali. Araam na koy naan sum-sum mbaa kaj wi, Yàlla xam na ne xaw ma ko woon. Man moo tax lu ñu la wax ci nit rek neel onhu rek. Nit daal daa naqadee gëm daal. Yow da ngay nettali de, wóor na Yàlla da ngay nettali. Barke yow mal xuloo, non, da ngay nettali de, wóor na Yàlla yow da ngay nettali ndekete de. Ay waay ndaw Samba. Waa léegi Azoura Fall lu mu def? Léegi yéen seen coow léegi wax ju bari ji. Maintenant la seule question que je vous pose ci fair play nag, na ngeen ma ton nag mbaa ma dëbbu leen ay cours ci fair play. Soof ngeen nag. Azoura Fall lu mu def ci fair play rek, maa leen ko ñaan. Azoura Fall lu mu def? Yéen vous n'avez rien, c'est que man daal li ma gën a métti mooy man moom monde bi changé na nag. Barke yawmal xiyam. Waaw, man lan moo tax man bu ma jotee kaa ni ma ciy sonne di ko traité, di ko topp, di ko traité, di ko topp, te du ma journaliste ka, du ma car rapide, du ma biis. Barke yawmal xiyam, bu kaa amee, barke yawmal xiyam, damay dem ba ci source, fondation des sources. Moo tax man kenn du ma waar. Te man du ma journaliste, waaye ñi la moo tax bu kaa amee duñ gëstu au profondément de la cas, soog a génn wax ak sénégalais yi. Li gën a bon ci doomu aadama nag mooy nit kuy wax ak xelam. Su xonqaay bi ngay safa pon naa rek coono yow. Xonqatoo sax yow, da ngaa lakk yow. Yow da ngaa banque yoroo, da ngaa banque de. Non, Mouhamed gi noonu ngaa leer nag. Yow soof nga. Bari boo ma jigoon ma dëbb lay kuur de. Yow pourquoi bi kaa bi amee yow gëstuwoo yow la moo tax doon nafar léegi yow Mouhamed yaa ngi yàq sa talent de. Wóor na yaa ngi may bëgg a soof nag, moo ma jigoon ma dëbb la kuuru roof de. Parce que yow man xam moo ma jigoon ma roof la kuuru roof yow. Yow soof nga waay. Yow da ngay nit li léegi yow. Barke yow mal xiyam, bis bu déclaration, bis bu président war a defaat déclaration, boo fa demee naa la dëbbi kuur. Déedéet, président moom koy nettali du ko introsé moom. Waaw, day leer rek. Bis bu président waree defaat déclaration palais, barke bu la ca woowee bul dem de. Ah, Mohamed mi xanaa rëboo la yow. Waaw, rëboo parfois des perte contrôle nag.
Lu liggéey bi baax baax baax, parfois day def lu mu ko def loowul. Jikkoy rëboo nga yor yow. Yow da ngay changé yow. Yow ku soof nga yow, da ngay changé yow. Non, da ngay changé de. Yow Azoura Fall lu mu def? Azoura Fall dama lu mu def, dama lay laaj rek question, lu mu def? Li gën a bon mooy kaa am te du nafar. Man xawma lu tax journaliste 2025 du nafar rek, soof ngeen torop. Kaa bi ba mu amee léegi, man damaa gëstoo gëstu ba sama gëstukaay jeex, mujj nga ma ne naa def vidéo wax li ma xam. Parce que yow mal xiyam, traitons les cas s'il vous plaît. Regardez, te du ma journaliste de. Barke yow mal xam du ma journaliste, mais lu ma la ci wax bis ni ki tey takkal téere barke xola ah deux pages, te du ma journaliste de. Wóor na Yàlla, man dof laa, man dof laa de. Maa ngi ci joor gi, maa ngi ci joor gi, maa ngi ci diggante Mboro ak Kër Mor Fall. Boo wàccee côte bi ci village boobu fa laa dëkk. Taxa ak Dakar laa de. Barke non, barke yow mal xiyam Dakar laa de. Wóor na yow mal xiyam xola te ñaari page laa am ci Azoura Fall, l'histoire de Azoura Fall. Déglul rek quoi buy ma yow mënal ni élève bu nekk classe rek, bu nekk au tableau mu ne ko: "Monsieur, je veux sortir s'il vous plaît." Dawkatu jàng yi ngeen doon soof nga trop. Cim journaliste boo xam ne du nafar kii comme élève bu CP rek. Ci barke yow non kii yow soof nooy xam nga waaye neexatuma. Wax ko seen waa kër, na ko Sénégal gépp yëg. Mohamed Diallo neexatuma, na ko ñëpp yëg. Day nittali parce que du gëstu. Yow doon nafar yow ndekete yow kon da nga ci daan dal rek. Waa jikkoy rëboo lu defar bi baax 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 day jékki-jékki peer. Déglu nag ma wax la li xew. Coow bari, wax bari. Azoura Fall ñu toog quelque fan jékki-jékki rek salaamaaleykum, maaleykum salaam. Wéy, Azoura Fall saaga na diw, Azoura Fall saaga na Macky, Azoura Fall saaga na Tiken Jah Fakoly, Azoura Fall saaga na Bob Marley, Azoura Fall saaga Ziggy Marley. Lu ci yoonu man daal lëfa ngi ci daal. Waaye nag à toute la façon xëree sutub Kocc Barma bi dëgg du rombi nopp. Maanaam ay saaga ci boppam, ay saaga ci boppam, maanaam ay saaga ci boppam, maanaam la dafa maanaam même bu ko yoon terewul, maanaam waxuma la yoon tere ko de, mais ay saaga soof ta salte. Waxuma la nag injure publique. Azoura côté boobu yow condamné naa la ci à non ma ko condamné à mort. Dof dañuy am problème bu dof te passif daa war a am ay dof nag. Du ma ko condamné à mort, damay dem ba Ndakaaru jàkkaarloo moom ni ko temps la main bala moo xam ne xëree sëtub Kocc bi ma dëbb ko kóor ñibbisi. Voilà, léegi Azoura Fall yëkkati na ay kàddu yoo xam ne wax dëgg Yàlla kàddu yu tegginiwu, maanaam tegginiwul, mu koy waxatee sax, maanaam rafetul ci dégg-dégg, ay saaga la. Azoura Fall daa saaga Iliman, saaga na nag. Waaw ok, saaga na. Azoura Fall daa saaga, waaw, Iliman saaga na nag. Saaga yi kañ la woon? Poursuivre enquête, man sama temps laay jël de. Saaga yi kañ la woon? Non, soof naa nag, maa ngi jéggal de. Poursuivre enquête, xam nga fan yii maa ngi woon CIA, maa ngi woon États-Unis def formation enquête, maa ngi woon CIA. Voilà, parce que musique sax woy sax bala nga koo def foog nga jàng do ré mi fa sol la. Musique laax de, musique laax de. Waxuma la nag ab journaliste, waaye nag Seneweb moom wax dëgg wàcc ngeen, wàcc ngeen de. Wax dëgg Yàlla ñun ñu ngi doon ñun saa yi loolu la nekk sax. Temps yi maa ngi doon xool nu ma leen yóbboo Senelec ngeen renforcer ji waa Senelec, parce que temps yi Senelec daa manqué agent. Sama xel ni yar ci waa Seneweb far Yàlla ngeen def coup franc bii. Kon logo bi changé leen ko, def ko Senelec ci faire prêt. Compteur yi nag facture yi na teel dem, day leer rek. Voilà, léegi damay talax-laxi dajji dajji ndax sama maam Kocc day faral naan yéen a néeg la ca borom dastee fanaan. Azoura Fall yëkkati ay kàddu yoo xam ne kenn rafetluwu ko. Mu doon kàddu yoo xam ne nag ba mu koy yëkkati barke yowmal xuloojil basar basaree, ku ko jàngul ci histoire mago la ko nettali. Bi ma poursuivre enquête, topp ko toppaat ko, maanaam enquête xamal na ma ni vidéo bi Azoura Fall def il y a plus de 8 mois. Mais bu ma ginee xuus talax-laxi dajji dajji, 8 mois yi teg na benn weer ak 3 fan ak 2 heure ak 4 tiercé, maanaam 9 mois 3 jours 2 heures de temps 4 tiercé une seconde ci faire pelle. Kon vidéo bi yàgg na, ku ko jàngul ci histoire mago la ko nettali. Mais lan moo tax ñu toog ba mu neex leen daal di génn vidéo bi daal ne Azoura Fall dañ ko war a tëj une bonne fois pour toutes parce que dafa réew? Là, je suis d'accord. Insultation dans ce pays, surtout injure publique, dañ koy tere ci fair play, dañ koy tere.
Muy Azoura, muy man ak ku mën a doon, saaga yi nan ko bàyyi ci fair play. Waaye saaga yi daa màgget, du saaga yu bees ci fair play. Mais lan moo tax saaga yi génnaat? Loolu question la. Donc tegal foofu sa loxo ta nga yeew ceinture gi bu baax a baax a baax, xëree sëtub Kocc Barma bi nee la 17 sixième mois 1937 ak kàddu balaaji, plus précisément ginnaaw yow mal xiyam. Ku corrigé yaa xam nga insisté ma dëbbu lay kuur. Ne woon naa leen ci njëlbéenu vidéo bi, Azoura Fall ciy ŋaam plus Abdou Nguer ciy ŋaam égal ex aequo. Ma ni leen mais pourquoi? Mais parce que luppe si Yàllaa génn nag damay ka da temps yi dama mën a enquête, day leer rek. Léegi lan moo tax ñu ni Azoura Fall dañ ko war a tëj? Quelle est la raison pourquoi Azoura Fall dañ ko war a tëj? Dem jëli vidéo bu yàgg indi ko, bëgg koo jaxaseeg askan wi ba yenn patriotes yi tombé sur le piège, ànd ci daan ne Azoura dañ ko war a tëj. Démb sànc laa nekk ba ci yàgg am ponkal woo ma ay xëree dañ koy tëj de, dañ koy tëj. Ma ne ko sa xalaatum bopp, mais bu ma wàccee incha Allah naa poursuivre enquête ci fair play. Kon nag dañ koy tëj, d'accord naa, mais nag déglul ma wax la reen rétro xasum new, parce que preuve yi ma jot, bu fekkee bàyyi procureur moom la jot, bàyyi Azoura nga këram di naan fonde ci fair play, day leer rek. Ok, ñu ni Abdou Nguer dafa jote woon ak Azoura Fall ci affaire de baay ba baay Azoura génn fi di wër baayam ci fair play, gàddu cour di wër baayam. Sama cour nag boo ko bàyyi te gàddu naa la ñus ay cour ci fair play. Ginnaaw bi Abdou Nguer laajee Azoura baayam, Azoura di wër baayam ci fair play te xam baayam, xam nga kii daa soof. Azoura Fall wëlbatiku porte plainte nga xam ne moo di Abdou Nguer, waaye mujjul fenn, fa la lépp doxee tàbbi géej. Ñu teg ci ay fan, bàyyi Abdou Nguer màmm ulee ko mu yemale ko ci Azoura Fall, déedéet, daa jéggi tëb miir attaqué Baye Sonko mu sell sell mi nga xamante ni barke yowmal xiyam ku ko songu sànku. Baye Abdou Nguer songu ko ci fair play, écoutez attentivement. Bi mu ko songee, Baye Abdou Nguer ñu convoqué ko ci fair play, mu fanaan ci ŋaam. Xam naa loolu fàtte ngeen ko, ba tey ma nga ca kaso ba. Mu jël avocat bu naan maître Moussa Diop ci fair play, mooy borom tuñu xomaaji rek, xam ngeen ko. Baye maître Moussa Diop mooy borom tuñu xomaaji rek, mooy borom tuñu guddi yi. Voilà, pa boobu la jël, pa bi di plaider ki nga xam ni moo di Abdou Nguer. Saa yu demee audience taxaw, bu ne objection, bàyyi procureur ni ko rejeté. Mu demaat tribunal amaat audience, mu ni objection, bàyyi procureur ni ko rejeté ci fair play, rejeté ba caaka njaay. Bi ko bàyyi procureur rejeté, rejeté waat ko, mu xam ni moment bii daal wax dëgg Yàlla caaxaan faaxe, bàyyi procureur mi caaxaanul, daa nar a denc Baye Abdou Nguer ci ŋaam. Moom Baye Moussa Diop xool xoolaat xam ne amatul solution, caaxaan faaxe, te ki nga xam ne moo di Abdou Nguer Azoura Fall du ñu laale. Comme tëj nañ Abdou Nguer, man dinaa def lépp mën tëj Azoura Fall ci fair play. Baye Moussa Diop nu mu def? Day leer rek, day leer rek. Daa dem jëli benn vidéo boo xam ni ma ni am na 9 mois 3 jours 2 heures de temps 3 tiercé ak benn seconde. Daat koy indi, maanaam daa jël démb teg ci tey ci fair play. Ku corrigé nag ma dëbb lay cour. Baye Moussa Diop borom tuñu xomaat noonu la def, daa jël démb teg ci tey, bëgg a taqal Baye Azoura Fall, daan ni saaga yi saaga yi démb la. Kon procureur bu fekkee dafa tëj Abdou Nguer ndax saaga, danoo war a tëj Azoura Fall, parce que Azoura Fall dañ ko war a tëj parce que li mu wax waru koo wax. Day leer rek. Comme Abdou Nguer dugg na kaso, plaidé na plaidé, xam nga xamul dara nag. Man yaakaaroon ne Baye, yaakaaroon naa Baye El Hadj Diouf moo gën a niil ci avocat yi, ndekete Baye Moussa Diop ko gën a rakkaaj, kii ko gën a teng. Yow xamul dara. Heure bu taxee baro ni objection, Baye procureur ni ko rejeté. Léegi rejeté ko sonal, mu ni comme Abdou Nguer mënuma ci moom dara, ci ŋaam lay fanaan, naa fexe ba Azoura Fall fanaan ci ŋaam. Jëlib vidéo boo xam ne ko jàngul ci histoire mago la ko nettalee, ay anecdote yu bari la ak dog-dogaan yu baree bari. Kii jamonoy pepp la, vidéo jamonoy pepp la, sànqal, jamonoy sombi gerte, waxuma la sombi gerte 2025 yi nag, so jamonoy sombi gerte, vidéo bi jamono jooju la, jamonoy sàq. Vidéo bi yow histoire la. Baye Moussa Diop indi ko daan ni barke yow mal xëyam, comme tëj nañ Baye Abdou Nguer te mënuma ci moom dara, Azoura Fall naa def tuuban tëj ko, parce que Azoura Fall noonu Abdou Nguer la, te Abdou Nguer it bëggul Azoura Fall. Kon ñoom ñaar ñi wax dëgg Yàlla, bu Azoura Fall non bu Abdou Nguer fanaane ci ŋaam te.
Azoura Fall fanaanul ci ngaam, loolu déception lay doon, défaite lay doon ci ñun waa APR. Voilà, lii moo tax Baye Moussa Diop daal di génn vidéo bi nga xam ne moom vidéo bee ko mag sax. Moom Moussa Diop, vidéo bi mu génn teg ko moo ko mag de, moo mag Moussa Diop de. Booy Moussa Diop di booy booy la de, moom muy booy booy bu ndaw. Baye Moussa Diop yow tuñu ñu xomaatee xanaa booy bu ndaw la a soof rek. Voilà, léegi lii tax, lii waral kaa bi, lii tax mu bëgg ñu tëj Baye Azoura Fall, maanaam Azoura Fall ci ngaam plus Abdou Nguer ci ngaam égal ex aequo. Xam nga Azoura Fall dina dóor 5-0 nag, loolu leen métti ba tey nag. Voilà, léegi Baye Moussa Diop indi na ay leeral. Dama leen indil vidéo boo xam ne bi ñu jàppee Abdou Nguer mu fanaan ci ngaam, Baye Moussa Diop daa am lu ko metti lool, génnee wax. Léegi dañ koy déglu ci fair play. Attachez vos ceintures de borom tuñu xomaat yaay ñëw, yow wuy ñëw na.
Abdou Nguer jàpp nañ ko encore parce que c'était une demande politique de Pastef. Keroog boobu mu rëccee fekk ba koy défendre à la sûreté urbaine, vous avez vu la réaction de ñi nga xam ne ñooy waa Pastef. Ñu bëri nee nañ ay jullit lañu, jullit du ñaanal mbokkam kaso.
Jullit wërta ñaanal moroomu jullitam kaso. Mais la question que je vous pose, nga tontu ma nag, saa yoo ma tontu ma fekk la sa kër dëbb lay kóor. Kon lan moo tax yow Baye Moussa Diop ak sa tuñu xomaat, maanaam nga bëgg ñu tëj Baye Azoura Fall, comme nga ne jullit wërta yéene moroomu jullitam kaso? Mais pourquoi vous les Koulinans, vous êtes prêts à fermer Baye Azoura ci fair play? Ah, day leer rek. Xanaa kii seytaane la yow. Nee na jullit wërta yéene moroomu jullitam kaso.
Jullit du ñaanal mbokkam kaso.
Ba pare moom mu génn vidéo bëgg a tëj lu Baye Azoura ci fair play. Léegi yéen li nu ngeen ko xalaatee? Moom it daa mel ni war nañ koo virer Sénélec de. Baye Moussa Diop moom fu ñu koy yóbbu, Sénélec wala fan? Waaye mën naa doon, mën naa ko ne doon avocat rek. Waaye moo yi talent, yi xeeti talent avocat, yi xeeti talent moom ku dul avocat amoo ko. Barke yow mal xam avocat yi am nañ talent. Maa ngi jéggalu cher comprendre avocat de, mais lii moom talent la moom. Quelle inspiration de machantion ci fair play, day leer rek. Non, Baye Moussa Diop am na talent nag. Kon lii mooy avocat. Quelle inspiration! Yow looy xaaj dem Nobelas? Yow Baye Moussa Diop, yow looy xaaj dem Nobelas? Marodi moom boo fa demee maa lay dëbbi cour. Waa Marodi attanuñ la, talent bi nga yor waa Marodi mënuñu laa fay. Quelle inspiration! Tëj nañ Abdou Nguer, plaidé naa, plaidé jàllul, ba tey ma nga cay ŋaam. Naa fexe ban tëj Azoura Fall, bu ko defee ex aequo. Dem jëli vidéo boo xam ne moom vidéo bi jël sax moo ko mag, moo ko mag di moo booy la de. Vidéo bi xomaat mu vidéo bee ko mag de. Non, bàyyi bàyyi, non, am nga talent nag. Kon c'est ça l'avocat. Ah, excuse me, ma ne ko excuse me, excuse me de. Faram-fàcce bi leer na, leer na. Léegi na fa ci cukkale xibaar yi, moo tax ma ne xaaral ma génn def tuuti faram-fàcce. Il est 10 heures en Paris, 11 heures à temps universel, 9 heures ci joor gi, diggante Mboro, Kër Mor Fall ak Ndoomaru, ñu ngi ci 9 heures, 18 heures à Dakar. Ma ne ko ci Kébémer, la température de ce pays. Abdou Nguer ban kaso la nekk? Rebeuss, 399 degré.